Coono bi mu lay teg non normal la ko gën a yomb, mais boo tàmmee manipuler, day mel ni manipuler moo gën a yomb normal. Da nga koy scénariser. Boo bindee scénario bi sa xel ba pare teg ko, boo ñëwee war koo expliquer ñoom Néné Aïssa ak Jeanne. Loolu première étape bi la. Boo leen ko expliquer ba pare, après da nga ko war a sécuriser. Mooy waral doo nelaw. Lu yëngu rek nga jóg, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, yaa ngi ci télé yi, yaa ngi ci plateau yi, yaa ngi ut ñu koy layal, yaa ngi ut ay chroniqueurs, yaa ngi ut ay journalistes, yaa ngi ut ñuy dem ci commentaires yi. Parce que il faut nga sécuriser ko. Ku yëngu rek, li ñu naan ku aj bëggul ku teen, ku yëngu rek nga yaakaar ne scénario bi lay dem démasquer ko. Léegi doo nekk ci jàmm jamais. Léegi nag buñ ko démasquer, par exemple benn Amidou Anne toog ci plateau leeral Sénégalais yi ne lii manipulation la, fii la faux bi nekk, l'axe du mal, ñëpp jénne ko. Léegi nga war a jénnewaat yeneen manipulation yuy teggi yi Amidou Anne wax pour dëggal sa manipulation bu njëkk. Donc doo finalement doo tal liggéey li mu doon wax. Yaa ngi tout le temps ci nëbb li ngay li ayib yi ngay làq, di créer waat ay scénario pour bañ kenn démasquer ci li nga nekk. Et loolu coono boobu, pour man wax Sénégalais yi dëgg bi ñuy wax dafa war a commencer ci sànq fii Fatima tijjee émission bi. Xam nga dafa am lu ma yàgg a déplorer man, mooy que nos gouvernants ne communiquent pas avec nous. C'est-à-dire dafay am ay questions cruciales yoo am xamante ne nii dañuy xaar état du Sénégal bi ñu dénk lépp, mu njaboote ñëpp, mu jénn communiquer ak ñun. Fuite de gaz bi am, ñun soxla woon nañ xam Sénégal, le gouvernement du Sénégal, ban taxawaay la ci am, inconvénient ak danger yi nga xam ne da koy am ci napp gi, ñoom yan matuwaay lañ ci jël actuellement et lan la ñu coûté pour fii ñu waxagum léegi, lan la ñu coûté ak nan nañu def pour arrêter ko. Loolu lépp ñun soxla nañ ko xam. Et boobu ak léegi exploitation bi nga xam ne ñoom, wax dëgg Yàlla, nee naa Sénégal rek mooy pays boo xam ne nit capable na nekkoon nervi, ñu jàpp la kaso, nga def fa presque une dizaine d'années, jénn nekk expert pétrolier. Sénégal rek la loolu capable la am. Xaw ma sax nu mu tuddati, bëggoon naa wax turam parce que man bëgguma ay gaaruwaal, damay bëgg wax tur direct. Ñoom waa Pastef rek laa gis autant d'hommes yu leen wër nekk ay experts pétroliers ak miniers. Et ñu toog boobu ak léegi mënuñoo wax liñ ñu ci jot a exploité fu mu toll. C'est-à-dire duñ ñu ko wax. Ñoom experts yi fi toogoon au temps de Macky di wër plateau yi di toj yu extraordinaire ci pétrole. Man toog naa sax di suivre benn jour nit ne pétrole yàgg nañ koo jëlee Sébikotane bi ma dëkk man, te man mus teen ya sax musuma faa gis teenub ndox bu bari. Mu ne ñu ngi fay dañ fa doon jénne pétrole. Et yooyu nag ñu doon wax. Garaaw garaaw lu googu ñu nekkee woon, mais nañ ñëwaat ci plateau yi, wax ñu des chiffres, wax ñu lu concret. Maintenant fi may daanelee avant may jox Nene, parce que Nene sànq dégg naa ko mu wax réalité pouvoir. Et souvent Nene, ah, sama xarit la, mais souvent foofu laay amee moom problème. Nene, yow ñun faluñu la de. Ousmane Sonko lañ fal, moo gàddu woon projet bi, moom moo ñu waxoon ne gëmul réalité pouvoir. Lu tax ñoom nen ne bëgg fee ñëw tey di ñu wax réalité pouvoir? Ousmane nee na.
Mais réalité pouvoir dafa am.
Non, Ousmane mi ñu fal, faluñu la yow. Bu amee yóbbu ko seen kër. Boo demee yàgg monsieur ngeen gëm réalité pouvoir bu ngeen di ndogu. Mais ñun Ousmane mi ñu fal moo ne ñu réalité pouvoir, ku sell ki moo ne ñu réalité pouvoir amul, ça n'existe pas, moom gëmu ko. C'est-à-dire kon moom réalité pouvoir mënu ko dab parce que loo gëmul mënu la dal. Donc kon ñun liñ koy xaar moom mooy mu wan ñu li mu gëm. Li mu gëmoon mooy ñëw rek nekk ci liggéey bi, indi ci ay affaires yoo xam ne, xam nga, bu ñu demee ba réew moo xamante ne nii, comme ni mu ko waxee, mu ngi wax sérieux sax, parce que Amadou c'est un intellectuel, bokkul ak man mi nekk ci xuut bi nga xam ne man damay wax mooy ni ma ko bëgg a waxee. C'est-à-dire benn comédien amatul valeur ci dëkk bi ndax Ousmane Sonko, c'est de la comédie, tout le temps de la comédie. Bu ñu jógee 94 milliards la jógee démb, bërki démb, xaw ma démb, xaw ma tey, Ngagne Demba Touré ñëw di ñu wax ay 1500 milliards d'or ou quelque chose comme ça, et jamais nitu Pastef wax la jox la preuve bu palpable. Dama ko daan tàmm di wax, Ousmane Sonko rek moo lay woo conférence de presse naan la maa ngi ak document yëpp, du la ko tàllal. Document yëpp a ngi nii, mais tàllal la ko sax pour que nos cadres man ci zoomer pour wan ko sax ñuy seetaan, musoo ko gis. Et il faut que nag ñu xam ne léegi ñoom pouvoir lañ yor. Su ñuy wax dañuy wax du concret, dañuy wan ay preuve, mais ay wax sànni noonu. Après Sénégalais yi nekk ci di ci débat, comme ñun dañoo am jot, suñu liggéey bëriwul, dafay metti. Maintenant revenons sur l'économie. Ma daaneel foofu jox Aïcha. Ñaar yi ñoo àndul ci économie: wàññi payoor ak yokku njëg. Ñaar yi àndul, c'est-à-dire ni ñuy dundee ñun, soo wàññee suñuy salaire, mais pouvoir d'achat bi dafa wàññeekuwaat, dafay metti ci ñun, quel que soit alpha.
Même soo wàññee ceeb bi ba kilo bi jar 100 francs, nga dàq nit yi liggéey, mais kooku fu muy jëlee 100 francs bu mu koy jëndee? C'est-à-dire àndul. C'est-à-dire il faut que nit ñi am njëg ba pare. Mooy li ma daan wax ne depuis 1960 ba léegi amul nguur gu fi jaar te wàññiwul. Am su ma juumee nga wax ma. Amul nguur gu fi jaar te wàññiwul dund. Mais est-ce que kon dund bi wàññi ko mooy solution? Mais un état intelligent, surtout ñoom seen génération, waroon nañ xam ne fexe nit ñi am pouvoir d'achat mooy solution, mais du wàññi bi. Parce que ñi fi jaar ñëpp mës nañ wàññi te ba léegi ñu ngi ndóol. Donc nag boo ci boolee war a jox ñu pouvoir d'achat, di wàññi suñu payoor, yokk sa train de vie de l'État, bëgg a dàq ay doomu sénégalais yuy liggéey, même soo wàññee dund bi da ñuy rey, da ñuy xoj ba léegi.
Merci Ahmed. Alors 88 628 89 90, 88 628 89 90, ngeen bës 2. Su ngeen ko defee léegi ngeen ñëw jot kii di Maman Diallo mu am lu mu leen teral. Donc on va revenir tout de suite ak deuxième partie ak invité bi léegi lay doon, mais avant ça dañuy dem juste ci maman pour mu xool ñan ñoo nekk ci serveur bi ah. Donc maman, 88 628 89 90.
Wala 88 628 28 28, mën ngeen dugg gaaw ma daal leen jox seen suukaru koor, wala ngeen dugg suñu page l'officiel Sen TV. Bu ko defee na ngeen partager, aimer ak commenter, ma daal leen jox ci xéwal yi. Mën naa commencer nag, continuer autant pour moi joxe ci li nga xamante ne mooy xéwal bi ci Facebook live bi. Ma daal di koy tàmbalee ak Cheikh Gueye. Cheikh, sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 77 289 12 ak li ci topp. Am nga fi 25 000. Su ma jógee ci moom ma daal di may Barxam Faye. Yow tamit am nga 25 000 francs Barxam. Sa numéro téléphone nag mu ngi nekk 78 931 51 ak li ci topp. Su ma jógee ci Barxam ma daal di may Nafissatou Diouf. Am nga fi tamit 25 000 francs. Sa numéro téléphone mu ngi nekk 77 568 05 ak li ci topp. 88 la 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Bu dee am na kenn ku fa nekk rek ngeen daal ñu koy jox, ma daal di koy jox ci suukaru koor gi. Allo.
Allo.
Allo allo.
Allo oui.
88 628 89 90, ngeen bës 2, wala 88 628 28 28. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yal na sant yàgg. Tur bi naka la?
Fama.
Dégg bu baax, yokkal baat bi tuuti.
Fama Kanji.
Fama Kanji.
Waaw.
Fama Kanji, fan nga ñuy woowee?
Touba.
Naka waa Touba ba ñëpp a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax kay.
Lan moo nekkoon soxla bi, Kanji?
Waaw, dama bëggoon ci suukaru koor yi.
Ci suukaru koor gi ñaata nga bëggoon? Allo Fama. Ayca, dafa mel ni Fama dañ koo buux. Allo sëñ bi, noo def?
Waaw, commando moo ko buux de, borom Zik FM, borom Sen TV.
Dégguma.
Commando borom Zik FM, borom Sen TV.
Commando borom Zik FM, borom Sen TV.
Waaw, doomu Ndey Saliou Khoule.
Ah macha Allah, yaa ngi sa biir émission Grand Plateau, commando.
Grand Plateau rek laay topp man ne D-Média rek laay topp man commando, ñëpp xam nañ ma, ku ma xam D-Média nga ma xamee.
Waaw, ñun tam yow rek la ñu topp, commando.
Man maay représenté tous les Sénégal.
Macha Allah, bëgg nañ si yow. Gis nañ sa taxawaay. Tur bi, tur dëggantaan bi naka la, commando?
Birahim Wade, Birahim Wade.
Birahim Wade.
Waaw.
Birahim, fan nga ñuy woowee?
Maa ngi leen wooy diwaan département de Kër Massar.
Birahim, nga fi 30 000 francs, dégg nga?
Waaw, d'accord, waaw.
Jox ma numéro téléphone bi.
77.
77.
39 36.
Xoolal, benn bennal ko rek Birahim, kenn du la coupé, dégg nga?
D'accord.
Ayca, 77.
272.
272.
39 36.
39.
36.
36. 77 272 39 36, Birahim Wade.